Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Asalaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen ziar. Sama vidéo bi nag maa ngi koy defal waa Gambie, di leen wax ne leen fu may commencé nag mooy Sénégal. Ñun dañoo am problème, nañ dem jëli suñu carte électeurs yi, suñu carte yi nañ ko jëli. Levée de fonds bi ñuy def, nga xam ne ñu ngi koy def partout si diaspora ak biir Sénégal, ku si joxeegul demal nga joxe. Suñu mbokk Gambien yi nag, man dama leen di féliciter parce que levée de fonds bi ñuy def pour soqali Sénégal ëllëg, yéen kenn jiituwu leen si. Man damaa xam patriote yu bari doon ay Gambien. Gambie lépp lu métti Sénégal métti na Gambie. Kon tey Sénégal dóor na Gambie, loolu du defet, loolu defetu Sénégal la. Xam nga nu mu mel? Dafa mel ni rek biñ gën a nekk xale, buñ demee foy dóor suñ benn doom bàjjen wala suñ doomu nijaay, duma ko ñëw si kër gi ne suñu papa wala suñu yaay: "Diw de dama koo dóor." Sa yaay ak sa papa li mu lay wax: "Yaay ñàkk jom, diwti sa rakk, dóor ko daa jar nekk fii nii di ko bàkkoo." Kon ñun maanaam yéen dafa am lu bëri lu ngeen ñu gën la yéen Gambie. Mooy yéen dèjà rek yéen seeni autorité ñëpp a baax. Mosuñoo dégg Adama Barrow ak lu muy bon bon, bu dee am na jikko yu bon, parce que xaw ma ko, ñu ne Adama Barrow tëj na aéroport am, def na ay liste, mu ngay jàpp ay doomi Gambien. Dégguñu fenn fu ñu ne Adama Barrow mu ngay rey ay Gambien di leen sànni si géej gi. Dégguñu fenn fu ñu naan ay autorité gambien ñu ngi leen jàpp, ñu ngay def ay complot viol, ñu ngay jël ay prisonniers politiques di leen tëj ci kaso ba, di leen paqueté, di leen duma. Loolu yëpp amul Gambie. Kon Sénégal ak Gambie bu ñuy football, Gambie moo doon football, Sénégal moo doon football, Gambie moo doon football. Léegi nag Aliou Cissé, su ma nekkoon moom, bi match bi jeexee damay jëlaat bal bi jox ko benn joueur gambien ne ko dugalal si kaawu Sénégal yi. Ba match bi jeexee laa la wax de, caméra yëpp wane ko, muy acte bu rafet, mu dugalaat trois bii, ñu xam ne foofu défaite amu fa. Kon Gambie ak Sénégal benn la. La preuve, lii nga xam ne ñu ngi koy def pour soqali Sénégal, lii di projet Pastef, kenn ëppalewu leen si, daanaka ay Gambien rek a si nekk. Kon Gambie ak Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ñun nag li ñuy sonnal mooy sénégalais bu leen di sonnal, laaj leen ko yéen: Coupe d'Afrique bi ngeen jëloon, fan la ñu yóbbu? Suñuy autorités yi nekk si équipe nationale yu bëri, ba si Macky Sall mi jiite Sénégal, dañoo sàcc xaalis ba amul fenn fu mu ñu yóbbu. Te leen xaalisu Coupe d'Afrique bi, ba ñu jëlee coupe bi, ana alal jooju fu ngeen ko def? Ana ndaw ña doon support Coupe d'Afrique bi? Coow lu bari lii dégg naa ñu ngi leen di saboté, naan leen seen bus yu bon yeeg seen avion yu bon yi. Ñun am nañ ay avion compagnie Sénégal, Air Sénégal, am nañu ay autoroute à péage, loolu la ñuy wax, am nañu ay stade, waaye ñoo ëpp sàcc ci Afrique, waaye ñoo ëpp ay criminel ci Afrique. Yéen nag li ngeen am tuuti na, mais doyloo ngeen ko. Gerte gi rek, suñu baykat yi, yéen seen baykat yi gën a tekki suñuy baykat, ndax Adama Barrow li Gambie di ñàkk ñàkk doole, jëndee na gerte gi prix bu baax. Ñun suñu baykat yaa nga ne amul lu ñu lekk, amul lu ñu naan. Macky Sall jëndee gerte gi prix bi gën a yées ci Afrique, prix bi gën a tuuti. Kon yéen victoire, ñun victoire, man victoire dama naan yéen a am victoire, yéen a am ndam. Bu ñu demee ba Sénégal di bàkkoo gagné Gambie, boo demee Gambie bi Sénégal di tàkk, autorités yi nekk Sénégal nga xam ne ñoo taal réew mi dañoo dem Gambie làqatu ji fa. Seen dëkk boobu lu muy ndaw ndaw, comme ñoom ni ñu koy waxee, dëkk bu rëy la. Yéen ay nit ñu diñ ngeen, yoro leen ay sàcc. Ñun nag réew ma la muy rafet rafet, pont bu ngeen fa gis, bu dee 10 milliards moo fa dem, sàcc nañ cinq yi. Avion bu ngeen gis, bu dee nee nañ 100 milliards lañ ko jëndee wala 100 millions, sàcc nañ genn wàll gi. Maanaam réewam sàcc la ñu yor, ba tax yéen ngeen di ñu dimbale sax di participer si suñu développement ñun Sénégal. Kon Sénégal Gambie benn bopp la. Bu leen kenn ku leen di wax rek naan leen Coupe d'Afrique bi dóor nañ leen, di leen ñaawal ay seen bus yu bon yi, seen avion yu bon yi. Nee nañ yéen seen autorités yi, ñun suñu autorité Sénégal, autorité Sénégal yëpp genn wàll gi yëpp ay sàcc lañ, ay mafia lañ, ay justice bu ñuy, ay juges yu ñuy jënd, juges yu ñuy corrompu, yooyu yëpp amul Gambie. La preuve, Yaya Jammeh ba mu wàccee Gambie, dañoo woo képp koo xam ne da ngaa bokkoon si luubal gi ak sàcc gi ak rey nit gi, jël la yóbbu la kaso. Ñun amu suñu réew. Ñun boo àndee Macky Sall, lu la neex defal. Ñun yoruñu réew, yéen réew ngeen yor. Ndax tey fu mu toll nii, réew mii ñu di Sénégal bu changé wul 2024, ñun ñëpp dañuy tuxu Gambie. Kon salaamaaleykum, ñu ngi leen di bëggee Gambien yi, we love you guys all. Nekkoon Aliou Cissé, bi match bi jeexee damay woo góolu Sénégal bi mu ñëw taxaw, ma dem jël góolu Gambie bi, joueur benn joueur gambien, seen benn numéro 10, jox ko bal bi. Bi match bi jeexee laa la wax de, ne ko dóoral, dugalal trois buts pour Sénégal, pour rek wane exemple ni ñu bokkee ndey ak baay. Ñun kenn mënuñoo boole. Yéen projet la projet Pastef, projet président Ousmane Sonko, maanaam taxawaay bi ngeen ci am moo tax ma gën leen a bëgg, xam ne yéen ñu bëgg Sénégal ngeen. Kon Gambie, ñun ak yéen. Sénégalais yi leen di xas nag, di leen saaga, di leen saboté, dañoo xamul histoire te jànguñu, doxuñu. Ay boo yoo xam ne dañoo xëy rek juddu, ñoom ak réseaux sociaux yi ñoo maase, maanaam ñoom ak lii mujj jamono gii, téléphone yi nga xamante ni da ngay taal sa caméra wax lu la neex, moo tax xamuñu àdduna. Waaye Sénégal ak Gambie benn lañ, benn bopp lañ, kenn mënu koo xar ñaar. Waaw, Boo demee Serekunda, boo demee Brikama, boo demee Baxaw, boo demee foo dem rek, Sénégalais yaa ngi fa fees fa del. Doo dégg mukk dem Sénégal dégg fa Gambien bu ñu jàpp ñu ne la sàcc la, Gambien bi day dugg si lu yoonam nekkul, Gambien bi nii, Gambien bi naa. Sénégalais bu Gambien bu gisee Sénégalais da koy def comme boppam. La preuve, même diaspora fu ngeen ñu fekk, maanaam ni ngeen ñu solidarité bi ngeen am si ñun sax, ñun amuñu ko si yéen. Yéen Gambien yi, yéen a am victoire. Man maa ngi ak yéen. Dama ne Coupe d'Afrique bii laa la wax, yéen leer na ma ne yéen bu ngeen ko jëlee, seen autorités yi danañ jël xaalis bi ngeen tabax si loo xam ne di ngeen ko gis. Waaye ñun Coupe d'Afrique bi bu ñu ko jëlee, suñuy autorité ñoo koy sàcc, politiquer ko. Maanaam ñoom Coupe d'Afrique sax, Sénégal sax Coupe d'Afrique sax pour mu jël ko si ay sëriñ la ko yaakaar, ay jëli sëriñ tariyaax yóbbu fa. Sama gars yi, nañu focus, ñu xam ne dem leen ngeen jëli carte électeur yi 2024, ñu jël Ousmane Sonko jox ko réew mi. Su boobaa ñu tal ay Coupe d'Afrique. Parce que li may wax rek, ku amul loolu lekk, amoo loolu naan, nekk si ay commentaire Coupe d'Afrique ak Coupe du monde. Nañu am lu ñu lekk, am lu ñu naan, soog a foo tal ko. Bañuñu ko nag, waaye nañu am lu.